Képp koo xam ne lii doy na la, andi sa doom. Ku luy doy, xoolal koo xam ne yor na lu wuteeg lii. Moom la nekkee. Xoolee booy xoolee seen blouse yi, def nañ ci ci ginnaaw ila qur'ani wa sunna nad'u nnaas wa bihima nurabbi abnaahum. Moom lañ ci jàng. Ñoom oustaz la ne toog, ñoom ñëpp bis bu nekk dañuy toog maa ñoom ñuy waxtaan. Vendredi bañ naa ko ba pour bëgg ñun suñu liggéey mën a nosewu, moo tax jëluma ku âge. Samay morom laa jël pour ñu man di waxante dëgg. Dañuy toog di waxtaan. Dama leen naan nañ leen di xool turu markaz bi, markazu tawfiq li tahfiid al quran al karim, waaye la ca ginnaaw wa tadris al ulum shar'i. Te loolu yar baa nga ci biir, ndax tur bi doo ko tànn noonu rek continuer noonu rek di dem. Lii ci lañ nekkoon démb, ci lañ nekk tey, ci lañ ñaan Yàlla nekk ba keraa ñuy dugg bi suuf. Moom la ñaan Yàlla. Mbokki jullit yi, mënuma bañ a sant Imam Moussa Leye, Yàlla na ko Yàlla doole sax. Moom mii ci loxoom la Cheikh na docteur teg projet bi, waaye moom mii wax na ma ni ma li mu tabaxal docteur Mouhamad, maanaam docteur Mouhamad li jaare ci loxoom ci ay projet, jaar ci imam la lii mu tabaxal ko ko, bu ma juumul romb na 60. Bari na. Nee na bu toll nii musu koo tabax benn jàkk wala jàkk ak ñaari classe wala jàkk ak teen wala yu demee noonu. Li kon am na lu muy wane. Wax naa ne oustaz ni leen aw sas la, aw sas la, lii aw sas la, ndax nit yor na daara génne ay téeméeri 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 xufaas te daara ji wax dañu mel nii. Ba fi mu ne nii may wax ak yéen nii, amagul koo xam ne mokkal na xaaju mushaf, maanaam fanweeri xisib amagul ko mokkal. Bu lii amee aw sas du résultat. Wax naa ne oustaz ni leen daara ju rafet tari ko rafet. Nit dina ñëw fi ne gis daara naa bu ma demee dinaa andi sama doom, bu ma demee dinaa ngam sàngam, waaye peinture lii peinture la bokk lii peinture la ak ay mool yoo xam ne moom lañ ci def. Loolu moom li tax ma koy wax mooy ñoom oustaz ñee toog ñoom laa koy wax comme aw sas, mu nekk comme ñoom aw sas. Maa ngi sant bu baax a baax kii nga xam ni moo di Imaam Abdoulaye Diop, yal na ko Yàlla fay. Ndax toog naa ay at di wax li ma ñaan Yàlla mooy jàng nekk ubbi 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 daal, loolu laa ñaan Yàlla. Yàlla xam na ni ba ñi ma bëgg lool sax dem nañ ba xaw ma cee mere, ni ma sa morom yaa ngi dem ci palanteer yaa ngi, sa morom yaa ngi nangam, sa morom yaa ngi nangam. Ma ni déedéet, li ma bëgg maa ngi koy xaar. Yàlla dogal ko docteur Mouhamad dal di jékki-jékki ni ma Moxtaar, maa ngi ni la béy, mu ni ma yemaleel jàngale ab jant tiim la ak jàngale baas tiim la. Ci laa dem ci Imam Abdoulaye Diop wax ko, mu yombalal ma, yombalal sama yombalal ñi nekk fii kenn dara ump ko ci. Ba barki démb bi ma ñëwee di ko wax ni ko daara jee damaa bëgg mu continuer nekk foo xam ni jigéen ñi dañ koy jàngi, góor ñi ñëw fii daal di ay ci bismillah. Kon yombalal nañu ko doon ko bi ko. Maa ngi sant chef du village mu ngi toog, yéex koo nemmeeku ndax activité yi ma nekkoon moo tax, waaye kon ñëw na nuyu ko bu yàgg. Am naa yaakaar ni xam ngeen ni ku bëgg def lu mel nii dina am këyit yu muy laaj yoo xam ni mënta ñàkk nga jaar ci chef du village. Amul benn yoon moo mos a ñëw mu daal di may yeexal sama mbir, musu am. Lu ñu war a signé bu ma ñëwee danaan ana sëriñ, sëriñ ñëw mu signé, mu signé. Bu fekkoon ni xaw nañoo gàllankoor tuuti kon liggéey bi kon aussi bi tey jii kon Yàlla ko Yàlla doole taxaw. Monsieur le maire mu ngi nii def suñu dëkkandoo la. Bis bii jàpp gi ci jàpp, Yàlla xam na, man xam naa, moom xam ba ci takk der yi ngeen di gis nii ak yu bari yoo xam ni moom nii wax dëgg Yàlla ak yombalam nekk na ci. Waaye nag moom ko xam moom lii may wax man ak ñi fi dëkk xam nañ, maanaam lii nekkul tey ñu koy seedee tey, mais daa jiitu woon, daa jiitu woon laata tey. Kon ñoo ngi ñaan mbooleem koo xam ne jàpp na ci Yàlla, Yàlla dafa tawfiq. Maa ngi fàtte Mouhamadul Bachir, mbokk mi nga xam ne moo ñëwal xale yi lii fi mu ne moom fi toog. Incha Allahu taala sëriñu daara yi bari nañ ci lool. Koo xam ni bu soobee Yàlla bëgg nga sa daara, te moom li ci gën a yéeme mooy daara la yor, maanaam ñii ñaw lii ñoom ay dong la ñuy jàng Alquran boole ko ak di ñaw, ay dong yoo xam ne ñoo ñaw blouse yi xale yi yor nekk fële ca Touba. Képp koo xam ni sëriñ daara la te nekk fi, incha Allahu taala mën ngaa jokkoo moom, wala boo jaaree ci ñun dina la jox numéro pour nga jokkoo ak moom. Te lu xéewal nag la koy ñawee nag. Mooy ñaa ngi ñaan mbokk yëpp nañ ci gën a taxaw incha Allah taala. Mbokki jullit yi, du ñàkk moos ma am yoo xam ne dinaa ko fàtte, waaye lu ma fàtte rek ngeen xam ni ñàkk matu doomu aadama. Li may jeexal nag, ndax Yàlla dañuy wax ca àjjana la ca gën a neex, ba mu ca yeggee dañi Xitaamuhu misk, mooy misk laa koy jeexale. Kon misk laa koy jeexale.